Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Yaa himmata sayqi uxduri lana bi haza almaxdari wal tuxtifi bi nasaratin tuxti lana bi safarin. Mbokki téléspectateur u TFM, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Yàlla, di ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ndokkeel bu baax ci fan yu tedd yi di ayaamul mawlid, di weeru tedd wii, di weeru gane àddina sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ci ndokkeel Mawlana Seex al Islam Haji Ibrahima Niass, comme ni mu daan ndokkele boppam, daan wax ne anni an li Ibrahima laxaa hilaaluhu hilaalan badali naasirina jamaala. Mawlana Seex al Islam moom mu bëggoon weer bi, fonkoon ko. Kenn ci njabootam, ci sëtam lañ invité tey, di Sëriñ Maam Alaaji Muntaxa Ñas. Dañuy wax ne rek aynahu furaaruhu wa turjumaanuhu firaaruhu, maanaam loolu arab yi dañ koy lépp, mooy koo xam ne maanaam boo ko gisee rek gis jëmmi xam-xam, boo ko gisee gis jëmmi mbaax, boo ko gisee gis jëmmi wilaayatu, doo laajte ndax waa ji la wala déedéet. Kon ku màggu kooku lañ invité, di doomi Sëriñ Muntaxa Ñas, di sëtu Mawlana Seex al Islam, jàng alquran comme ni ko doomi soxna yi di jàngee, jàng téere yi ñuy jàng ci réew mi, di jàngale, sampi saawiyom bu mag bii nga xam ne mu ngi ko samp fii ci Coofak, di yar ay nit ci yoonu tasawuf, di yar ay nit ci kurus, di bokk ci doomi soxna yi nga xam ne maanaam dañ leen di sagoo ci lislaam, di bokk ci ndaw yi nga xam ne am na alquran daf doon melal ndaw. Yàlla dafa qualifié woon ndaw, dafa waxoon ne innahum fidyatun amanu bi rabbihim. Yàlla mu ne am na ndaw ñoo xam ne de bëgg naa leen, lu tax? Dañoo gëm seen borom. Yàlla mu ne wasidnaahum xudan. Ñaareeli tagg bi mu ne gëm nañ seen borom, man Yàlla ma dolli leen ak njàmbaarteem. Ñetteel bi mu ne warabat naa ala qulubihim isqaamu fa xaalu. Yàlla mu ne ñooñ dañoo bennoo. Ñetteel bi dañuy jiital jëf ci wax. Critères yooyu nga xam ne Yàlla ba muy wax asaabul kahfi daf ko nakkiraal bi siqa amma, loolu mën nañ ko wax ci Sëriñ Maam Alaaji Muntaxa Ñas. Kon kooku tey moo ñu war a waxtaanal ci Mawlana Seex al Islam, ni mu bëggee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la tatagal ci TFM.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammad alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Yaa himmata cheikh uxdari lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nadaratin taati lana bi zafari. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di gërëm ñaari xalifaam, Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ak suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Ñi ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci àddina, mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan TFM rek ci àddina yëpp, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Waaye ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñ xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Noonu la ñuy ziyaare, di ñaanal suñ imam Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Cheikh Seydi Aline Cissé, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy taxawee gàmmu gi, Yàlla kàttanal ko, dëgëral ko ci barke Baay. Maa ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp, waaye di nuyu, di ziyaare sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu mboolem njabootam, di nuyu mboolem taalibe Baay yi fu ñu mën di nekk, di nuyu mboolem addina ñi seetaan TFM, waaye di nuyu suma xarit, suma soppe Cheikh Imam, di borom xam-xam, Cheikh di borom xam-xam, di suñ soppe ci daara ja ba bési tey bi. Ñu ngi koy nuyu ak mbooleem ñi ñuy seetaan, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, sëriñ bi. Kon gàmmu teru na, ku ko wax rek da nga wax Mawlana Seex al Islam ni mu bëggee woon sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel googu nag, sëriñ bi, lañ bëgg nga waxal ñu rapport bi yonent bi amoon ak Baye Niass, wala Baye bi mu amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci cofeel gu boo xam ne kenn mënu koo natt.
Waaw, alhamdulilah. Beneen yoon ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon ci ay xéewalam, ci weer bu màgg bi, ci bés yu màgg yi, ci weer bu tedd bi nga xam ne ci lañu Yàlla indilee kado bi gën a foor ci kado yi, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Nga xam ne Baay wax na ci xaqam ne ko: atayta wa dunya nnaasi zulmun wa zulmatun wa harjun wa ma yatluhu min awjuhi rijsin, fa jita li maxwil kufri wa zulmi fan maxat durubal balaaya duna darbin wala waxzi. Baay wax na yonent bi ci xaqam ne ko dikk nga fekk àddina bi nekkoon ci jafe-jafe, nekkoon ci lëndëm ak tooñaange ak ay tiis yu métti ak bàkkaar yi nekkee woon lépp, waaye yow fa jita li mahwil kufri, nga ñëw nag pour dindi yéefi kéeféer ak tooñaange ak dindi mboolem xeeti balaa yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dikkam googu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo, ndax bu ñëwutoon rek àddina bi du am, wala bu fekkoon ne àddina bi am na, moom mu ñëw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àddina bi duñ nekk ci jàmm. Lépp lu dox seen digganteeg seen borom kon duñ ko mën a xam, du mën a tedd, du mën a baax. Kon loolu ci kan la baaxee? Ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moom weer wii, waaye weer yëpp moo ko moom. Moom moom bés yi, waaye bés yëpp moo ko moom. Bés bii nag ak weer yi bu jotaan, suñ soppe, suñ sëriñ ñun ñëpp, Mawlana Cheikh al Islam, dana wax li nga xam ne bu weer wi teroo, lisaanu xaali taalibe baa yëpp daneen ko wax naan: hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu, hilaalun bada linnadirina jamaaluhu, hilaalu rabici fihi jaa Muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu. Ibrahim mi ngi ndokkeel boppam ndax weeram fenk na, weer woo xam ne bam fenkee képp ku xool rek da nga gis taar boobu nekk ci weer wi. Mooy weeru rabiul awal bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Mooy weer wi nga xam ne bu ñëwee mbégte dana daj ci àddina, waaye tamit ay may dana daj ci àddina. Bàyyi nag radiyallahu anhu moo tax bu jotaan mu teral weer wi, màggal ko, wax ne feneen ne: yuhayyiju ashwaaqi, yuhayyiju ashwaaqi hilaalu rabiihi, rabiiul muzuni lwaakifaati dawaalii, yunakkiu qar'an kaana min qablu daamiyan wa limla wa shimna fihi barqal marabici. Baay mi ne maa ngi sama cofeel jéqeeku na. Lan moo ko jéqi? Baay mi ne mooy teroteeg weeru rabiul awal, weer woowu nga xam ne weeru bénéfice la yoo xam ne bu jotee niir yi dañuy dotteeku comme ndox mi ni muy wàccee jóge ko ci asamaan dem ci suuf, noonu lay niiri xéwal yi di wàccee. Bu jotee nag weer woowu dana am góom boo xam ne ci man wéroon na, waaye góom boobu heure bu weeru rabiul awal fenkee rek da ngay gis sama góom boobu dafay unneekuwaat. Li tax nag mu unneekuwaat di nàcci, yow bàyyi, lan moo ko waral? Mi ne ndax séentu nañ weer woo xam ne mooy weeru yonent bi nga xam ne weeru bénéfice la. Bénéfice yaa ñoom, bénéfice yërmande la, bénéfice ay may, bénéfice ay xéewal, bénéfice xam-xam, bénéfice njub, bénéfice ragal Yàlla. Loolu yëpp dañ koy séentoo ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki ci juddu moom loolu yëpp la ànd ak. Kooku nag nga xam ne moo àgg ci capacité boobu nga xam ne mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne àgg na ci dayo boo xam ne kenn xamul dayoom, Yàlla rek moo xam dayoom. Muhammadu lam yaarifu xayrul ilahi. Bàyyi mi ne Muhammad kenn xamu ko kurul Yàlla, dayoom dëgg kenn xamu ko kurul Yàlla. Kooku nag dayo bi ko Yàlla àggale, nga xam ne Yàlla wax na ko ci xaqam ne ko: xalaatuka min ajli wa xalaatul xalq min ajlika. Bind naa la ngir sama bopp, waaye ñi ma bind yëpp yow yaa tax ma bind leen, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne may na ko lu mu ko may, may na ko lépp lu dul Yàllaam gi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may na ko ko, may na ko turam yaag, melo yaag, jeexit yaag, jëf yaag, lépp may nañ ko ko ba mu des Yàlla. Moo tax Busayri ne: dama daatu nasara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita mathan fi waxtakim, wansub ila daatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min azamin. Boo xasee ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du Yàlla rek, lu la neex rek askanal ko daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daraja jooju nag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko njëkk bëgg, ndax Yàlla bu ko bëggutoon du ko bind ba pare jox ko lim ko jox. Ndax yonent yëpp ñii xalil lañ, ñii xarit Yàlla lañ, ñii waxeekat Yàlla lañ, ñii ruuxu Yàlla lañ, waaye moom ba mu ñëwee Yàlla xabib la ko tuddee, mooy soppe Yàlla bi. Soppe boobu nag moom mooy soppe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Moo tax mi ne: fa in tasaluni an habibi wa saydi fa taa habibullahi mal xayru ma wa ma. Boo ma laajee man Cheikh Ibrahima Niass kan mooy sama soppe, kan mooy sama sang, buy tontu bi di ñëw rek mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ku dul moom duhut sama soppe. Kooku la bëgg, kooku moo jaral mu bëgg ko, bëgg koo xam ne dundam yëpp moom la ko jox, dundam yëpp moom la ko jox. Ndax wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay taggam, di ko tagg ba ci yàgg naan: wa qad daral Mustafa ma rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na li ma doon sàkku bi ma nekkee di ndaw, xam na li ma doon sàkku ba ma nekkee ba bejjaaw it, xam na li ma doon sàkku mooy moom yonent bi rek la bëgg, yonent bi rek la bëgg, moom la jox ay guddeem, ay bëccëm. Mel ni dañ koo laaj na ko: waa Baay, yow li tax nga bëgg yonent bi? Mi ne: li xubbika yad'uni dawaa'in adidatin jamalun wa ihsaanun wa tab'ul muwaafiq. Yow yonent bi, li tax ma bëgg la dafa bëri, waaye xaar ma limal la ci lenn. Li tax ma bëgg la yow yonent bi, li tax ma bëgg la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax ma bëgg la dafa bëri. Li xubbika yad'uni dawaa'in adidatin, li tax ma bëgg la dafa bëri, waaw, dafa bëri, kenn mënu koo lim. Waaye jamaalun mooy taar bi la Yàlla jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet képp ku rafet, moo la gën a rafet. Ndey Aïchata wax na ko ci xam ne ko jigéen ñi Zuleyxa yi da bañ gisee Yusufa, ñoom seen loxo yi lañ dagg, waaye buñ la gisoon ñoom seen xol yi la ñuy dagg. Ndax jigéen ñi Zuleyxa bañ gisee Yusufa, ñoom yu taarab Yusufa bi màgg na ci ñoom, màgg nga xam bañ ko gisee dañoo wax sax ne kii ex du malaaka. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillah ma hada illa basharun ma hada illa malakun karim. Ñoom loolu lañ wax ngir taarab Yusufa bi. Taar la boo xam ne Yàlla joxoon na ko taar, moom genn wàllu taar la ko Yàlla joxoon, genn wàllu taar la ko Yàlla joxoon, waaye taar bi àndutunoon ak wegel. Moo tax jigéen ñi bañ ko gisee fitnawu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo dàq Yusufa, moo ko gën a rafet, waaye taaram ba dafa amoon ak wegel. Moom ngay dégg bàyyi na boo ko gisee, bu ko jigéen gisaan dafay lox, waaw, ba bu dee jigéen sax doo ko ñemee nopp, waaye boo jaxasoo moom gis ne moo gën a oyof mbooleem mbindeef Yàlla yi. Da daan wax ne man duma dara lu dul benn jigéen bu daan señaatu fii ay yeer rek, man moo ma jur. Kooku mooy yonent bi salaam. Moo tax bàyyi ne ko li xubbika yad'uni dawaayin adidatin, samba li may oo pour ma bëgg la dafa bëgg dafa bëri. Jamaalun mooy sa taar bi, taar bi la Yàlla jox, mbooleem lu Yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci ne. Wa ihsaanun ak rafetal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi rafetal. Yonent bi ku ne xam na rafetal. Yonent bi jikko yu rafet yi nga xam ne nit daf ko war a am, yonent bi am na ko. Ba képp koo xam ne am nga jikko ju rafet rek, si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga ko jëlee, sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, sëriñ bi taxawal nañu ci lu gudd ci yonent bi ak maanaam Seex al Islaam ni mu ko bëggee woon. Nga indi ci taar bi ko Yàlla jox, taaru zahir bi ak bu baatin bi. Nga ñëwaat itam ci jikko ji nga xam ne Yàlla tagg na ko, ne ko innaka la ala xuliqil azim. Daf lu yéeme, ndax dafa indi inna goo xam ne dafa def tawkiit ba pare dafa arfu istixlaa, muy la Allah nga xam ne kaweer rek lay tekki ci xam-xam, comme ni ko Ruhul Bayaan waxee. Am na loo junji ne yonent bi soppe la, yeneen yonent yi ay xarit lañ. Léegi buñ la laajoon pour nga taxalal ñi ñuy seetaan lan moo utale maanaam yonent bi ay yeneen yonent yi, ndax ñoom ñëpp ay yonent lañ. 100 000, 124 000 prophètes am na, 313 ñu yónni leen ci 25 ñu ñëw ci alxuraan. Léegi nag nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppe lañ, ñeneen ñi xarit lañ. Bëggoon nañ nag sëriñ bi nga taxawal ñu ci lan moo utale soppe ak xarit.
Waaw, alhamdulilah, Cheikh Imam, ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ñu ko, dañuy delluwaat nañu ko bàyyi firilee rek. Moom radiyallahu anhu dafa wax ne xalil mooy ki nga xam ne lum la laaj rek nga jox ko, kooku mooy sa xarit, lum la laaj rek nga jox ko. Waaye soppe mooy koo xam ne laata mu lay laaj nga koy jox. Loolu moo leen wutale. Nga gis yonent Yàlla Ibrahim dafa ñaan Yàlla ci Alxuraan ne wajal nii lisaana siddiqin minal axirin, yow Yàlla, Yàlla nga ma def tagg wu rafet ci nit ñu mujj ñi. Waaye Yàlla ci boppam moom dafa tagg yonent bi, yëkkati turam, wax ne ko wa rafa'naa laka zikrak. Yonent Yàlla Ibrahim ñaan na Yàlla wajnubnii an na'buda al asnaam wa bani an na'buda al asnaama, yow Yàlla, Yàlla nga ma teetal man ak samay doom buñ jaamu xiram. Yàlla moom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil bayti. Nga gis ne yonent Yàlla Ibrahim ñaan na Yàlla ne ko, ñaan na ko ay ñaan. Yonent Yàlla Ibrahim moom moo demal boppam ba muy dem jugee ko Iraq jëm Palestine wala jugee ko Palestine jëm Iraq, inni zahibun ila rabbi sayahdini. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Yàllaa ko demee, subhaanallazi asra bi abdi Laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Nga gis ne loolu moo leen uutale, ndax Ibrahima lépp lu mu soxla woon ci boromam daf koo ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko. Waaye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laata muy ñaan Yàlla, ci la ko Yàlla jox. Ñaan na Yàlla ne ko: Yàlla nag ma teetal bàkkaar man ak sumay doom. Waaye Yàlla moom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man baal naa la yow sa bàkkaar. Inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara. Dégg nga? Kon nga gis ne li leen uutale ñoom ñaar, loolu moo leen uutale, moo tax mu gën leen a kawe mboolem yonent yi. Moussa lim amoon yëpp, yim jagoo woon yëpp, mooy wax ak Yàlla, moom la ko Yàlla mayoon. Ànd ak loolu yëpp, moom mooy kalimullaay, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy soppe Yàlla bi. Ñoom ñëpp nag, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a foor. Moo tax Baay mi ngi wax ci xasida bi di wax ki mu bëgg naan: ataarifu man ahwa wa xaqan Muhammadan nabiyun li kulli l anbiyaai huwa saabiqu, ataarifuhu dhaka shafiu wa innahu liwa alhamdi fi kafay wal kullu raamiqu, ataarifu Taaha man yaluuzu bi iqwi abul bashari al aali wa barhama laaxiqu wa nuuxun wa Muusa zumma Isa wa kulluhum yara anna hada bi shafaati laaxiqu. Baay mi ne ndax xam nga ki ma bëgg mooy kan? Ki ma bëgg de mooy ki ma sopp, ndax xam nga ko ci dëgg-dëgg? Ataarifuhu xaqan, ndax xam nga ko ci dëgg-dëgg? Kooku de nabiyun li kullil anbiyaai wa huwa saabiqu, mooy yonente mboolem yonent yi te moom moo leen jiitu. Ataarifuhu, ndax xam nga ko? Zaaka kooku ashafiu mooy aji ramm yonent yëpp. Bu ñu demee pencam Yàlla, ñoom ñëpp dañuy Yàlla ne tey tudduma Rahman, tudduma Rahim, muntaqim laa tudd. Keroog bés boobu yonent Yàlla Muhammad mboolem yonent yi moo leen ramm. Wa innahu liwal hamdi fii kafay wal kullu raamiqu. Drapeau yi liwaawal hamdu keroog ci ténqal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay nekk. Moo tax Baay wax na ko ne ko: fa suttal wara abdal ilahi shafiana liwal hamdi fii kafayka ala wa azama li zillika yawil anbiya wa kulluhum yaraaka abban li kulli awfa wa arhama. Baay nee na ko yow yaay sang mboolem mbindee bi te yow yaa leen rammu. Drapeau yi liwaawal hamdu sa loxo lay nekk, waaye mboolem yonent yi keroog sa kër gi la ñuy tàpp, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay ne wal kullu raamiqu, yonent yëpp ñi ngi jëddi ko xool, ndax keroog ba gaa yi demee kenn mënta ramm yonent bi moom. Ba gaa yi ñëwee wax ko, moo def ne ana laha, maa ko yelloo. Ba mu ñëwee sujjoot ci kanam Yàlla, Yàlla na ko dugal tey ju bésab sujjoot, tashaffa tushfa sal tu'ta, rammal képp koo bëgg a ramm, waaye laaja rek ñu jox la. Baay mi ne ataarifuhu Taaha, ndax xam nga Taaha mi ma bëgg? Mi ne man mooy ka nga xam ne yaluuzu bi iqwihi, mboolem ñëpp ci moom la ñuy wéeru. Kii Aadama abul bashar al aali, muy abul bashar, muy Aadama, keroog ci kawam lay wéeru. Wa Nuux wa Muusa zumma Isa wa kulluhum yara naada bi shafaati laaxiqu. Ñoom ñëpp daneen gis ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo leen génne, moo leen mën a génnee ci musiba bi. Kon kooku mooy soppew Yàlla, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu, moo tax mu gën a foor mboolem yonent yi. Kon lu utile xalil ak habib mooy xalil moom bu laajee dañ koy jox, waaye habib moom laata muy laaj sax moom la lay jox. Bàyyi mi ne nag ñaari xarit nga am sa ñaari xarit, koo xam ne moom balaa mu laa jox rek da nga koo laaj, ak koo xam ne daf lay jox laata ngay laaj. Mi ne ñaari xarit yooyu kan moo gën a foor? Mooy ki nga xam ne da nga koy jox te laaju la. Mi ne kooku moo gën a foor. Yonent Yàlla Muhammad nag lépp lu ko Yàlla may moom laajut ko, waaye Yàlla moo ko jël rek joxal ko ko boppam. Yonent yëpp yu ñu am rek ñoom dañ koo laaj Yàlla, Yàlla jox leen ko, sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallah, waxtaan wi am na solo, te li ko gën a neexal mooy lim ko teg ci dalil. Dafa am ku ñu tuddee Ibnu Mubarak, dafa waxoon ne lawlaa dalilu la qaala man shaa ma shaa. Yàlla wax ñu ci Alxuraan ne qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Tàqaleel nañu diggante xarit ak habib, comme ni ko maamam bindee, maanaam Seex al Islam ci Nujumul Huda, fu ca nekk ca aaya ba taxaw na fa. Andi na itam bëgg gi Baay bëgg yonent bi ak wax yi muy wax ci moom, nga xam ne ñi bëgg ñi dafa am ay kebet yu ñuy yore. Dem na ci diwaan ak ci téere yi nga xam ne Baay mu ngi wax ci mahabbatum, fu ci ne mu teg ci baaraamam, nga xam ne ku xool rek dana gis, ndax xam-xam léegi bari na ñu ci wax te duñ ci teg seen baaraam. Loolu moo gën a amal importance waxtaan wi. Li mu wax yëpp daf koo teg ci baaraamam ci Nujumul Huda, comme ni ko Baay indee. Kon sëriñ bi, ñu ñëw ci xitaam bi rek, ndax wax bu amee muqaddima ak introduction, conclusion bi moo des. Kon ñu lay wax rek looy maanaam askan wi nga xam ne ñu ngi ci àddina bi di seetaan télé bi, ñu ngi dund dund lislaam, nekk ay jullit, mu loo leen di wax, looy dénk askan wi, maanaam loo leen di dénk, nga dénk leen ko. Bu ko defee rek, bu loolu paree nga tàggatoo, ñu tëj.
Waaw, alhamdulilah. Beneen yoon ñi ngi santaal Yàlla beneen yoon, di sant Yàlla ci def gi ñi def ñi nekk di jullit, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla saxal te Yàlla dundal ñi ci, Yàlla rey ñi ci, dekkal ñi ci, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñuy dénk mbooleem askan wi, waaye rawatina jullit ñi, rawatina bëggkati yonent bi, ci weer wi ak ci bés yi, nañ ko gën a fonk, gën koo fuglu, gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko bëgg, da nga texe àddina, da nga texe àllaaxira. Baay wax ne: fa man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yahwa bi chammi ariji. Képp koo xam ne aju nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo bëgg ci sa àddina rek da nga ko am. Te bëgg yonent bi, boo bëggee yonent bi, da nga bëgg diineem. Boo bëggee diine ji, da nga ko màggal. Te boo màggalee diine ji, da nga texe àddina, texe àllaaxira. Kon askan wi yëpp, buñ dajee woon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fonk ko, liñ bëgg yëpp Yàlla mën na leen koo defal, Yàlla mën na leen koo am. Te ku bëgg yonent bi, da nga texe àddina àllaaxira, ndax ku ko bëgg rek, boo dee rek moom ngay dëgg. Al mar'u ma'a man ahabba, nit ku ne ak kam bëgg ñooy bokk fu ñuy dëgg. Jamono ji nag, yu bari ñi ngi koy gis mi ngi xew ci àddina bi, waaye ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal jullit ñi, Yàlla na Yàlla delloo jullit ñi seen kàttan gi leen Yàlla joxoon ca jamono yonent bi, jamonoy Seydina Omar ibn al-Khattab, jamonoy Seydina Omar ibn Abdul Aziz. Doole jam leen joxoon ñi attewoo lislaam, bëgg lislaam, kàttan loolu Yàlla joxoon leen ko, Yàlla na leen ko Yàlla jox. Te Yàlla bu noon nooni lislaam yi jug nañ fi mu ne di pexe lislaam, di wax lu nekk, rawatina waa France, rawatina président ba nekk France muy Macron. Gis nañ wax ju ñaaw yi mu wax, waaye loolu yëpp dafa réer rek. Dañ koy wax la xalifa bi waxoon rek, ne moom am na lu taxaw ci kanamam, mooy ñoom bëggoon heure bu jot ñi ngi jug pour bëgg fay leer ak Yàlla gi, waaye nag wa yaba Allahu illa an yutimma nuurahu, Yàlla bañ na kenn mënta fay leeram gi. Te Macron miy jug di wax lii muy wax, ñi ko ëppoon doole jugoon nañ, waaye mënuñ ci dara. Abu Jahli na ko ëppoon doole ca jamono jooju, ndax fekkoon na yonent muy dund te ñoo bokk askan, mënoon na koo yàqal, wax ko lu ne, te bu boobaa dañ koy gëm, ndax nit ku nekk ki la gën a jege bu waxee ci yow wax ju ñaaw, kooku lañ gën a war a gën a dëggal. Waaye moom xamul yonent bi, yonent bi dund na, jugee na fi ay siècle siècle mu soog a taxaw. Kon bu ñëwee di wax ci yonent bi, ka ko gënoon a kawe, gën koo mag, ñi ko ëppoon doole, ëpp ko kàttan, waxoon nañ te dara la yàqulu julli ñi. Waaye tey la julli ñi gën a bëgg yonent bi, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ gën a bëgg yonent bi, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ leen jaral lu nekk. Ndax tey ji yaa ngi gis tey àddina bi ñu ngi jugee ko fu nekk ba dépassé seen alal, génnee seen paas, dugg seen oto, jànkuwaate ay coono, te dara warulu ko rek lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom waxam ji mënoon a jeexital dara ci jullit ñi, kon dëgg-dëgg kenn dootul gàmmu. Waaye nag wax ji boppam lay xas, ndax nit ku nekk lu bon bu nekkee ci moom lu bon rek lay wax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbale jullit ñi, Yàlla yëkkati leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ Yàlla may mbëggeel yonent bi. Ñi ngi ñaan Yàlla gan yi Yàlla nañ ñëw ci jàmm, te ñu dundale gan yi ci bési yonent bi, ndax képp ku ci def dërëm sax yow da nga texe àddina àllaaxira. Ndax Baay wax ne: wa kullu man jaada bi shay li mawlidil muxtaari ay karamatan li xayri xay fa innahu kaman wali. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla wattu ñi, sàmm ñi. Ñi ngi ñaanal suñu xalifa bi, di ko ñaanalaat, di ñaanal imam, di ñaanal mbooleem julliti àddina, waaye di ñaanal Sénégal. Yàlla na Yàlla wattu leen, Yàlla sàmm Sénégal, Yàlla sàmm diine, Yàlla sàmm lislaam ak jullit ñi. Yàlla na Yàlla sàmm lislaam ak jullit ñi, ni ko Baay di ñaanee. Ñaan googu Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay rasulillah. Ñi ngi gërëm ñëpp. Maa ngi ñaanalaat suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Aqibu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, ak mbooleem kàngimpe bi. Ñaan Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, lépp luñ bëgg Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi ñaanal waa TFM, di ñaanal directeur bi ak mbooleem ñi ci liggéey, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ bëgg rek Yàlla na leen ko Yàlla defal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay gërëm Cheikh Imam, maa ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk la ci barke Baay. Borom xam-xam nga bu mag, ñu ngi lay déglu waxtu wu nekk, di wax àddina ne kii bokk na ci sama ustaas yi nga xam ne ñoom ñoo ma jàngal. Am na téere yu may jàngale tey ji, moom moo ma ko jàngal, bokk na ci Hamziya, moom moo ma ko jàngal ba mu jeex, bokk na ci Burda, moom moo ma ko jàngal ba mu jeex, bokk na ci Duraydi, bokk na ci téere, bokk na ci Ajuruma ak téere yu bari. Cheikh Imam mi moo ma ko jàngal, di borom xam-xam, macha Allah, di tafsirkati Alquran, te waxtu ne ñu ngi koy seetaan ak fatawa yi nga xam ne mi ngi koy def ci télé bi, te lépp ñu ngi koy seetaan. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla yokku la li nga bëgg yëpp, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñiy gërëm ñëpp, kullu aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñaan yi am na solo, yal na Yàlla nangu li nga ñaan yëpp, te am na njort bu rafet, ndax nit ku sell nga, xam nañ la bu yàgg, boobu ñu ngi nekk ndaw. Xam naa li ngay wax da ngaa baax rek, waaye xam-xam bi ci yéen la nekk, ndax yéen yéenay suñ sëriñ, ndax dañoo jógee suñ dëkk yi ñëw fii Medina Baye pour ut si xam-xam. Medina nag dafa am ku ko sanc di Mawlana Cheikh al Islam, ku bokk ci njabootam rek, kooku suñ sëriñ la. Kon sëriñ bi, waxtaan wi rafet na trop, tegu na ci xam-xam, Tegu na ci yar. Dafa am comportement bu nekk ci yow boo xam ne ku mu nekk ci yow rek, Yàlla mën na koo dimbale, muy teggiin. Sa maam loolu la waxoon, dafa waxoon ne: "Fal adabal adab yaa sa saalik, fa innahu baabun li kulli saalikin." Boo demee ci mulaatul ixraab, maanaam loolu moo tudd al ixraawu, mooy daf lay xirtal. Dafa lim ay mbir ba ci kanam, bu mujj bi waxut ñeenteel bi wala ñetteel bi, dafa tëb rek ne fal adabal adab. Mu ngi mel ni am oto bu doon ñëw rek, waa ji ne la as sayaara, as sayaara. Loolu moo tuddee taxsiir ci xam-xam. Waaye fal adabal adab, loolu ixraawu la tudd, maanaam daf lay xirtal ne na nga téyee teggiin, na nga téyee teggiin, na nga téyee teggiin, ndax mooy buntu lépp. Kon loolu moom gis nañ ko ci yow, ñu ngi la koy seedeel. Xam-xam bu ànd ak yar dafa am solo. Alxuraan ba muy wax dafa waxoon ne wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma. Te taskiya ku ko wax rek sa xel dana daj yar, donte ñaar la, taskiyatu nafsi ak taskiya xayra nafsi, maanaam ñaari façon yar moo am. Waaye loolu moom gis nañ ko ci yow, gis nañ itte yi ngay def itam ci lislaam heure bu nekk. Te fi nga toll ci ay at, fi la la Yàlla gën a soxlaa, ndax lépp soxla na la. Ndaw àddina soxla na ko, ndaw jigéen soxla na ko, ndaw Yàlla soxla na ko. Yow nag fexe nga ba ñaar yee yëpp xañ nga ko sa bopp, jox sa ndaw gi Yàlla. Kon loolu lu am yaakaar gu rëy gi ñu am ci yow, Yàlla bu ko Yàlla tas ci daraja yonent bi, ci daraja weeru màgg wi, ci daraja Seexu Tijaan. Ndax yonent bi da daan puugaree ay ndaw. Seydina Ali keroog ba mu ko yónni ci Xaybar, comme ni nga ko xamee, booba ndaw la. Ku mel ni Usaamatu, xare biñ mujj a takk pour mu dem, booba ndaw la. Ñi liggéey ci lislaam ñi ci gën a mag, maanaam boo seetee ay ndaw lañ. Boo demee sax ci tarixa Tijaan, ad-Damraawi ba muy génn àddina amul sax lu mat 30 at, am na ñuy wax 29 ans, am na ñu ne 30 ans. Kon ndaw la, te xoolal liñ liggéey ci lislaam. Ku daan gis waxtu wu ne nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ koy boom fële ci Algérie, boo demee ci téere yi ñu ne boobu ndaw la. Kon am nañ yaakaar bu rëy. Kon ñu ngi leen di wax ki ngeen àndal daal ku mat a àndal la, ndax ñun am na luñ xam ci moom. Dëgg la, nit na Yàlla moo ko gën a xam, bal insaan ala nafsi basira, waaye mbaax lañ xam ci moom ak yar ak dal ak sell, loolu lañ mës a xam ci moom. Kon mbokk téléspectateurs yi, li lañ leen andiloon fii ci émission siyaar bi ñuy def ci kër Serigne Mame El Hadj Mountakha Niass, am saawiye fii ci Coofak. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Ñu ngi nuyu président directeur général Youssou Ndour, di ko ñaanal, nga xam ne moo investir alalam tey ba ngeen mën ñoo gis, ak Ndiaga Ndour ak Buuba ñu ne ci kaw, ak suñu directeur no produit Boubacar Ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.